Mooy nitu diine, nit ku taxaw am pouvoir. Saa bu taxawee ni maam dañuy changer constitution.
Ñu ziar baax, ñu ziar sëñ Yoro kii dañ koy bàyyi.
En tout cas man sama xel ñaaw na lool. Gis nga lu mel nii bi dee dama koo teewee du benn du ñaar. Gis naa ay affaire na fekk yoo xamante ni.
Sëñ bi, ñëw leen. Sëñ bi, dimbali leen wàcc dem leen si ginnaaw, dem leen si ginnaaw, ñu ngi jégalu bu baax.